Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, di am mbégte, contentement saa su ne di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di Dakar Live TV, la chaîne leader. Mbokk yi, xarit yi, comme niñ koy faral di safee chaque vendredi ak li nga xam ne moo di mardi, ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di émission bi ñu tuddee Cas bu Danse, waaye di leen ko faram fàccale, waaye di leen tegal li nga xam ne moom la ñu xam ci li nga xam ne moo di cas yi nga xam ne xew na ci biir semaine bi. Waaye aussi dinañ leen ko faram fàccale à temps réel, waaye dinañ leen ko leeral nu mu gën a leeree. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di am mbégte bu baax a baax te di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm di sax dàkk. Te noonu lañ koy ñaanalee kilifa diine, kilifa aada, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, ngànk réew mi ngir réew mi am jàmm rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Waaye du ñu fàtte benn yoon ñaanal ki nga xam ne mooy suñu sëriñ ba, Sëriñ Modou Abdoulaye Mbacké, suñu borom daal di koy gën a kàttanal, gën koo dëgëral ba yoon wi nga xam ne naal na ko muy yoonu Sëriñ Touba, lépp lu mu ci bëgg rek mu daal di matale ko nu mu gën a gaawee. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Tey nag, comme d'habitude ni ñu koy faral di defee, ma koy ànd ak sama rakk ji nga xam ne à chaque fois su ma waxee ci côté bi, mu wax ci côté bi, waaye nee naa la lépp lu mu la wax lu ne rek takk ko téere, lépp loo xam ne kaala fi rek dina ko décortiquer, dina ko teg ci yoon, waaye dina ci wax li nga xam ne moom mooy actualité. Ma jàkkaarloo moom mooy Vessel mi nga xam ne naa la en tout cas à chaque fois bu ñëwee rek, mbokk yi nga xam ne moo di internautes yi ak téléspectateurs yi, ñëpp ay bég ci moom. Maa ngi lay nuyu, di lay siyaar.
Alaaji Vito bu baax bi, sama mag ji. Maa ngi lay nuyu, waaye tamit maa ngi nuyu ñëpp ñi may seetaan à travers Dakar Live. Je suis tellement ravie de vous retrouver sur notre plateau Cas bu Danse, li nga xamante ne à chaque fois, chaque mardi ak chaque vendredi ñu ngi koy amal. Ma jàkkaarloo si ak yow, ñu faral fas leen dëgg waxtaan.
Cuum sama rakk ji, mais tey dafa mel ni dangaa xaw a ñëw nuroog man, laal sa benn chemise.
Waa, xool day gisee man moo kal maîtriser. Nee naa léegi sama tur dama cee yokk l'incontournable, l'international, xale bi xale yi bëgg, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Loolu lépp ci tur bi.
Ok, ni nga ko waxee nangul naa la ko. Nga def sa chemise ba mu baax, laal ci say verre. Mais waxal ci micro bi ma lay dégg, bu ko defee ñu mën a waxtaan. Laataa que ñu dugg ci kaay yi, foog ñu waxtaanee, parce que dafa mel ni danga may topp. Ma def Lacoste, nga def Lacoste, ma def chemise, kay nga indi sa chemise.
Waaw, moo tax man la mën mokkal maîtriser. Extrait bi démb dama kaa yóbbu tribunal, sama extrait man ñu yokk ci l'international, l'incontournable, mën mokkal maîtriser, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Loolu lu koy dindi.
Alors jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal ci ànd gi nga xam ne ñu ngi koy ànd, te di la wax sant nga. Xam nga man damaa baax nag, su ma gisee lu rafet dama koy wax.
Non, dag ma faa rek, Yàllaay dogal, suñu borom teral na ma, dag ma faa.
Ay ci sama rakk ji, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax ci ànd gi nga xam ne fas yéene nañ koo ànd ci li nga xam ne moo di Cas bu Danse. Waaye li nga xam ne moo di xew na ci biir semaine bi, nekk cas boo xam ne nii ñëpp a ngi koy waxtaanee. Yi ci gën a fës, xam naa ni ci li ñuy gën a ñëw, muy li nga xam ne moo di Clara bu Doro Gueye, li nga xam ne moo di Racky Aïdara. Mu nekk loo xam ne nii mi ngi wër toile bi, kenn ku nekk ci wax say xalaat, waaye kenn ku nekk ci wax li nga xam ne moom nga ko gisee. Ki nga xam ne moo di Clara, ñii ne dafa tasoon ba ñu takkaat ko, te gis nañ ne li nga xam ne moo ni mel, ndax gis nañ ay photo remariage. Ki nga xam ne moo di Racky Aïdara daal di génn moom tamit, daal di def yu nu mel, génn ay photom. Ñii ne photo yi am na un an, ñii ne photo yi 6 mois la am.
Ñii ne photo yi barki démb la.
Waaye xam naa ni sama rakk ji, yow di nga ma ci gën a leeral yu baree baree bare diggante Clara ak Racky Aïdara ak Doro mi nga xam ne mooy nekk seen diggante. Bi nga gisee li nga xam ne mooy image yi, naka la la def?
Bon, ba ma gisee image yi, man bettu ma. Peut-être yenn sénégalais yi la bett, parce que man xaaroon naa ko. Parce que Vito, nee naa la nit boo ko toppee di ko, man je suis pas pour Racky, je suis pas pour Clara, mais nit boo ko toppee di ko pousse, di ko pousse, bu dee takk nañ la waneel, bu dee takk nañ la waneel, su demee ba wane, yaakaar naa yow tamit war nga taxaw sampu. Mais gis nañ ne ba mu wanee, Clara dafa supprimer ay photos. Donc li nga xamante ne ni mooy au début, parce que à chaque fois damay jéem a rafraîchir seen mémoire, à chaque fois dama leen di delloowaat ci commencement ba pour ñu bañ a réeroo. Ci commencement ba, avant Doro di am problème ak waa justice, ci la marié woon Racky. Boobu kenn yëgu ko woon. Mu defee mariage hôtel Azalaï bu Mauritanie sous.
Gaa ne palais de la République.
Non, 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 palais de la République kenn du fa marié woo. Yow tamit, yéen tamit xanaa. Loolu man rek maa ko mën a am te defaguma ko.
D'accord, continue.
Voilà, donc hôtel Azalaï bu Mauritanie fa la ko defee, sous le contrôle de DJ Kheucha et Chérifa Aïdara, mooy rakku Racky bi mu bokkal ci photo yi, ak Kira mooy meilleur ami moom. Ñoom ñett ñoo ko yëgoon ak photographe bi. Peut-être maa ngi dégg ay sœur Racky ñu ngi naan yëgoon nañ ko mais assisté wuñu. Loolu moo tax gars yi yaakaar ne takk suuf la woon, mais du woon takk suuf. Racky moo toog ne carrément bëgguma mélanger sama vie professionnelle ak vie mooy situation quotidienne en fait. Sama vie bi may dund ak sama jëkkër ak li may dund biir 2S du benn. Te loolu man mii sax su ma ko waxoon dañ ma koy nangul. Loolu ñëpp xam nañ ne du benn, parce que li muy liggéey moo ñu concerné.
Pub yi muy def moo ñu concerné, mais liggéeyam concerné wuñu. Peut-être nag loolu moo ko gën a dugal, moo tax gars yi yaakaar ni takku suuf la. Depuis boobu Clara yëgul woon ne jëkkëram takk na ki nga xam ne mooy Doro. Ça veut dire que Doro déclaré wul woon Racky biir këram. Peut-être Racky déclaré na ko ci famille, déclaré na ko devant Dieu et les hommes, comme li ñuy wax ne kii soxnaam la, mais waxu ko woon ki nga xam ne mooy jabaram. Ba léegi ni jabaram ay rumeur la doon dégg, mais gëmu ko. Léegi bi nga xamante ni nag police teg na loxo Doro Gueye, ci la Racky dem ne day yóbbu añ comme jabar ni mu war a yóbbul añ jëkkëram bu nekkee ci tolof tolof. Fa la Clara mësee yëg ni Doro dafa takk xale bu jigéen bii di Racky Aïdara. Ñoom ñaar ñu jot a laale si buntu police bi ba ñu dugal la Racky ci oto, yóbbu ko mu ñibbi. Jour boobu la Clara yëg ne ba mu ñibbee ci la woo Doro, parce que Doro bañ ko yóbboo prison, amoon na accès ci téléphone am. Muy message mu woo jëkkëram ne ko carrément: déjà yow ñu ngi la jàpp, waxaguñ si loolu, nga sa jabar indil la li nga xam ne mooy añ comme man, donc il faut nga may ma sama baat. Foofu la affaire bi jógee. Je sais pas nag ndax Doro daf ko may baat wala Clara dafa jël ay bagages am ñibbi, mais en tout cas ñibbi woon na. Ba problème amee, moom dafa ñibbi kër yaayam Kër Massar. Xale bi toog di sëy, yaa ngi comprendre? Depuis ba mu nekkee ci loxo justice ba mu ñibbisee, fekku fa Clara. Clara ñibbi na, tàggu na jëkkëram nekkoon maa ngi ñibbi, bëgg a régler situation, soo ma mënee may baat nga may ma, soo ma mënul nga xool nu ñuy def. Du coup Racky fi mu ko dominé mooy dafa toog muñ, dafa toog muñ ne jëkkëram même bu tëddee 500 ans peine dafay toog xaar ko, continuer di yóbbu ay añam, continuer def ay post. Ñun ñëpp gisoon nañ ci snap gars yi di ko ñaanal monsieur MG yàlla na génn, mu naan amin. Du coup ci lañ xëy dem France, moom Doro ak ki nga xam ne mooy Clara, ñu dem France. Ba ñu demee France, Racky tamit dem France. Je pense que affaire de professionnel moo ko fa yóbbu woon. Ba mu demee France, Clara ne ko ne Doro: comme que Racky ñëw na France te xam naa ne di ngeen gisante parce que sa jabar la, buñ ñibbee Sénégal na ñëw nuyu ma parce que man maay magam. Donc Clara foofu defoon na tànku jàmm. Mais Racky, je sais pas ndax dafa ragaloon dem wala famem ñoo ko ne bul dem. Mais Clara accepté woon na Racky au début. Kon moom xam na ne Racky jabar la, ba waxoon na ne bu ñibbisee na ñëw mu nuyu ko. Du coup étape bu si toppaat mooy bërki démb Clara, Racky ak, non, Clara ak Doro Gueye seen famille dañoo waxtaan comme si que moo jur ay doomam, Latifa ak beneen doom bi. Du même bu deekee 10 ans de mariage dañ def, am nañ deux gosses ou trois. Donc mu bëgg ko récupérer waat, mu yónnee waat Kër Massar comme ni ñuy takkaatee sëy def. Bëggoon def, Doro bëggoon def sëy bu simple, comme que bëggoon naa nekk jabaram pour jëlaat ko, vu que xawoon na ko may baat, woon nañ jote. Léegi Clara ci la profité ne day kukkali xale bi, ne day woo ay géwél ba ay Sali Babel, ay Mor Thiam géwél, pour ñu defal ko li nga xam ne mooy fête, defal ko comme xale yi ni ñuy feetee. Te ki lay takk yow mosoon na la takk. Donc man je pense que nit ki lay takk bu la mësee takk, loolu mën nga ñëw rek duggaat sa néeg ci farata. Mais mu def bëggoon ko def kookali far yàlla, affaire bi ça a mal tourné. Xaritam bi nga xamante ne mooy Sali Babel, dinañ ci ñëw ci kanam, def ay vidéo naan buñ la takkee dañ lay wone. Est-ce que nekkul xale bi takk suuf lañ ko def? Loolu moo poussé Racky ba mu génnee photo yi. On avance.
Fi nga nekk, xam naa ne bala ñuy avancer da nga nekk ci point yu am solo. Xam nga dama la déglu nga développé. Mu nekk loo xam ne nii lu am solo la ci diggante Clara Doro Gueye, takk na ko, takku ko, takk suuf la wala du takk suuf. Mais premièrement, sénégalais yi, diggante Racky Aïdara ak Doro Gueye, pendant 6 mois yoo xam ne nii moom Racky mi ngi dawloo sénégalais yi ci jëkkëram, xamuñ nu mu tudd. Ñi doon dute naan moom la wala du moom. Ñëpp jàppoon na takk suuf la wala du takk suuf. Bon, benn ci yow. Amoo woon dara ci lu la leer na ne takk nañ ko ci lu leer. Xañ na fan yi lañ xaw a gëm ni takk gi ndekete nekkul takk suuf.
Man toog naa benn instant sax ma ne Racky, est-ce que Doro Gueye mooy jëkkëram? Parce que da ko doon nëbb. Mais nag nëbb bi mu ko doon nëbb, loolu tey gàcce la. Man bu doon man tey dinaa rusa taxaw. D'accord.
Voilà, man dama ni est-ce que tey Racky ak ni mu mel, yàlla bindee ko ko, blâmé mu ko quoi en fait. Ak nu mu mel, xam nga yàlla bind ko mu rafet, macha Allah, car macha Allah. Ah, est-ce que tey ak réew mi fi mu toll nii, xam nga fii tôt ou tard ñëpp xaaroon doon nañ ko. Waaw, ñëpp xaaroon nañ ne un bon jour Racky Aïdara dina génn jëkkër ji. Parce que mënoo toog ne am naa jëkkër ba pare foo toog naan MG.
MG.
Mon mari.
Meilleur gâteau.
Meilleur gâteau, wax wax. Un beau jour gars yi dañ ko gis. Léegi bi cas bi leeree mooy diggante fi ñu yoon tegee loxo li nga xam ne moo di Doro Gueye. Mais dama ne est-ce que tey Racky waroon na doxalee noonu ba li fekk ko ci tey?
Voilà, foofu laa la ni Racky dafa daaneel boppam. Xam nga gars yi ñu ngi naan Clara Racky daf ko daaneel wala Clara Doro daf ko daaneel, mais Racky moom moo daaneel boppam. Parce que fii Sénégal amul loo fiy nëbb te duñ ko xam.
Déjà Racky ba mu ñëwee ne Mrs MG, déjà Doro tuddul M. Donc monsieur Gaye la bëggoon wax. Xam nga loolu déjà réeral na ñu bari. Ba pare mu ne xale bu ndaw la. Jo génnee ay dàll, première sortie bi mu njëkk a def wax turu MG, dafa ne MG moo ko jëndal daal ba ñëpp naan est-ce que du Mortala bi nekk Sandaga ta muy jaay dàll. Xel yi commencé ñaaw. Léegi Racky moom déjà ba mu Sénégal fii, man yaakaar naa ni gàcce la tey. Gàcce la bokk si man, je sais pas pour elle parce que je vais pas la juger. Gàcce la man ma nëbbatu ba mu feeñ, sénégalais yi di ma jàppale. Tey gàcce la. Tey Sénégal ñun bu ñu xalaatoon tuuti waruñoo soutenir Racky parce que ba muy neex daf ñu koo nëbboon. Mënoon naa génn, célébrité la loo xam ne du takk suuf. Jabar ji tôt ou tard da koy yëg. Nga génn def sa xew, xale nga. Racky premier mariage am bi mu defoon ak ki nga xam ne mooy Babacar Gueye, gis nañ ñun ñëpp na mu mujjee. Kooku ex Marie Louise la ba mu bàyyante ci ak xaritam. Tey loolu noonu rek dafa waroon fësal ne Doro moomay takk. Doro deful dara ci réew mi. Doro nit ku baax la. Nit kuy toppatoo nit la. Kenn mësul dégg Doro ci affaire ñàkk fayda. Doo dox sax ba gis dajeeg moom ci yenn événement yi. Donc man jàpp naa ne bu la Doro di takk jarul nëbb. Au 6 mois arrière boo waxee Racky mu ne MG MG, tey nga dem ba situation bi tollu fii, Sénégal lépp nekk sa ginnaaw. Donc lii gàcce la woon, moom moo daaneel boppam. Parce que am na noo doon fësalee affaire bi rek, affaire bi day teel a calme. Clara même bu dee coow day coow, après heure bi ñu jaal si leneen. Mais di nëbb ba heure bi mu feeñ. Donc foofu Racky moom moo def tort.
Ñu ñëwaat ci Racky ba léegi. Racky taxaw 2S ak Xësa ni maa ngi sant sama famille ci soutenir gi nga xam ne ñoom ma ko soutenir. Kon cela veut dire que nëbb gi moom daf ko teel a entouré ak famille am.
Waaw.
Te boo xoolee ñoom même moom sax xam nga ni yàgg na dox ci li nga xam ne moo di nëbbu gi.
Nëbbatu.
Comme ni nga waxee rek, xañ na moom loolu vie am la quoi. Moom la neex, moom la concerné. Mais waroon na bàyyi xel ne un bon jour Day feeñ.
day feeñ.
Te bu feeñee nit ñi danañ ko ci xeeb. Parce que kii nëbbu dafa mel ne li ngay nëbbu ñemewoo ko. Mais boo déggee ni mu waxee, maanaam mi ngi santaat ñi nga xam ne ay entourage am lañ, parce que jàppale nañ ko ci li nga xam ne moo di nëbbu gi.
Te du lu ñaaw.
Te dégg nga ko bi mu koy wax ki nga xam ne moo di Xësa. Xësa tamit di ñëw di gën a féddale diggante xarit ak morom ji. Ah, man yor naa ko pendant 6 ans, 6 mois yoo xam ne nii tey sama xarit bi ma dëkk ak sax gisul li nga xam ne moo di photo yi.
Moo tax ma ne la nëbbatu bi commencé na depuis. En fait Racky daf ñu doon nax te xamul ne boppam lay nax. Nee naa la Sénégal fii amul loo fii nëbb. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne xam nga la mooy doxloo suñu showbiz, comme ay Ghana, ay Nigéria, ay Côte d'Ivoire. Boo fa demee seen showbiz li koy doxloo mooy son bu bees, fecc bu bees. Chaque semaine dañuy génne fecc bu bees, ñëpp challenge. Mais Sénégal suñu showbiz xam nga la moo koy doxloo? Toog lijjanti kaawu jàmbur yi. Loolu mooy doxloo suñu business. Donc fii mënoo fee nëbb dara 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 pa du feeñ. Xanaa sa jëkkër bañ a siiw wala sa wujju bañ a siiw, mais yéen ñett ñëpp ngeen siiw nga bëgg ko nëbb. Donc lii tey gàcce la. Pour cadre moom amitié ba Kheucha doon wax, ñoom ñaar peut-être seen amitié dafa sincère, mais Kheucha ci boppam bu ko mënoon ko bu nekkoon ku bëgg Racky wala boog ku sincère ak Racky, dina ko ne carrément sa jëkkër deful dara ci réew mi luñ koy xeebee, donc waroo ko nëbb. Surtout sax nga jóge ci dara, nga jóge ci dara, sëy bu metti, sooy duggaat ci sëy nee nañ 23 ans nga am, na ko ñëpp yëg. Na ko ñëpp yëg, na siiw.
Ñëpp loolu la ñu wax.
Mais nëbbatu moo tax mu bàyyi hôtel Azalaï bu Dakar dem hôtel Azalaï bu Mauritanie. Xëy na nag déggoo na ak ay famem, photographe bi sax nee nañ ci biir famem la nekk, parce que dafa bugg bañoon affaire yi génn. Mais li nga doon bañ mu génn, fi mu génnee baaxul. Su ko teeloon génnee, gars yi challenge ko, ñëpp ñaanal ko. Après kuy xar, kan mooy xaru, kan mooy dee?
Kenn.
Doro du ku ñuy nëbb en fait. Def fi dara ci réew mi luñ koy xeebee.
Aïcha, ñu ñëw ci ki nga xam ne mën nañ wax ne moo njëkk ci kër gi, muy Clara. Clara bi ko dooree di takk da koo fësal. Bi mu koy takkaat mu fësal ko.
Mu fësal ko.
Man premier constat bi ma def, xam naa ne di nga ci ñëw gën na leeral. Diggante bi mu ko takkee bi mu koy takkaat, divorce nag xëy na am na, ndax fu takkaat am fu ne.
Fu takkaat am, divorce am na fa. Te ñoom sax ñoom ñoo wan nit ñi source ne divorce amoon na fa.
Voilà.
Parce que Mor Thiam Géwél wax na ko.
Xam nga man
Yàlla weddi na. Mor Thiam Géwél daf ne carrément Yàlla dafa weddi diggante Clara ak Doro, te Doro yónneewaat na.
Mais est-ce que c'est normal ki nga xam ne moo di Clara ak tur bi nga xam ne am na ko, maanaam tey nu ma ko mën a waxee, classe gi nga xam ne mi ngi koy woote, ñu koy takkaat takkaat, cela veut dire ku tas ñu war a takkaat, ngay wane wu ci réseaux sociaux yi di photo, di publier Snap ak feneen ak feneen. Est-ce que tey moom waroon na comporté woon noonu, donte yëg na ne ki nga xam ne moo di Dora am na ñaareel, te waroon na mën a garder li nga xam ne moo di suturaam ba mu denc ci yem ci moom, nga xam ne duñ ko publier? Xam nga duñ ko publier wutoon coow.
Nga xam ne duñ, man xaw ma ni woon sax dafa tasoon, dañ ko doon takkaat.
Kenn yëgu ko woon, waaye bi takkaat amee lépp la nga xam ne
moo fësal boppam. Peut-être moom takkaat bi ndam la ko jàppee. Benn côté nag ndam la, parce que góor bu la bëggatul du yónneewaat. Je sais pas nag yónneewaat bi nan la demee. Donc côté boobu rek Racky war na mën a tiit Nit ku.
Mais takkaat bi, lan moo tax ñu koy fësal quoi?
Waaw, moom laa la wax, ma ne la dafa bëggoon kokkali xale bu ndaw. Influenceur yu bëri wax nañ ko, kokkali xale ba affaire bi mujj tourné wu sa kaw, parce que Clara musul xalaat ni Doro dem na ba shooting ak Racky, musul ko xalaat. Yaa ngi comprendre?
Da koo bett.
Daf koo bett.
Oh.
Looloo gën a metti nag, coup bu la bett. Yaa ngi comprendre? Xam nga coup boo préparé sax garaawul, mais déjà takk bi betti na la, takk suuf bi ba mu moom xam na ni dem na ba ci biir, xam na ni lii du takk suuf, parce que Doro wax na ko ni xami xale bu jigéen bi nangu nañ du takk suuf, ñun ñoo bëggul rek fësal ko sur site internet yi ak presse bi yëg ko. Mais xale bu ndaw tax ngay woote waat defaat comme li moom li mu waroon def, ndekete xale bi def na ba toog. Donc xaritam bi nga xamante ne nii nag, Clara moo nekk nit koo xam ne balaa may ñëw ci xaritam sax, xam nga lan moo amul problème, jigéen bu mën a sëy la, ku bëgg jëkkëram la, ku mosoo ko dégg moom tamit ci dara. Comme ni ñuy xam nga des fois sax di nga dégg ay Racky doon na génn ak Babacar Gueye, Racky génn na fi ak ay joueurs, Racky kee takk na koo fase na, xeex naag ma, mais Clara doo ko dégg si dara, à part ànd ak Viviane Chidid, ànd ak Zeyna Ndour, def ay business am, génne ay série am. Donc Clara lii kese moo nekk faute boo xam ne doo dina ko regretter si àddunaam. Peut-être jëkkëram mosu koo yebee si dara, mais tey warul woon toog di woo ay géwél ak entourage bu bon bi nga xamante ne moom la am. Man j'ose le dire, entourage Clara baaxul. Ñi muy àndal ñëpp xaalis lañ ko toppee, muy Sali Babel ak Mor Thiam géwél ak ñëpp laa yam, j'ose citer vos noms en fait. Amul entourage. Képp ku ko bëgg mu, que ça soit muy jëkkëram bi nga xamante ne moom moo ko war a gën a bëgg, mu nekk aawam, je sais pas ñaareelam, moo ko war a woon tegaat ko mu toog mu xool entourage am. Nit booy ànd da ngay ànd ak ñi lay wax dëgg. Racky wax na ko, mu ne Kheucha da koy wax dëgg, dafa sincère ak moom. Xam nga kon déjà kooku xale la, mais am na entourage, am na yoo xam du ko def. Mais Clara amul entourage. Lii yëpp tey su ko dalee, Sali Babel moo tax.
Foo teg loolu?
Parce que Sali Babel
Clara magam jëmm la. Kenn du ko def loolu ko neexul. Foofu moom dama lay arrêté. Parce que moom moo xool ba mu neex ko ne day publier ay photo, moom moo xool ba mu neex ko mu ne day woote mbumbaay biir këram, ñu taasul ko, yow la ñu takkaat, yaay première dame. Kon loolu moom la neex, bu ko neexoon mu def ko ci sutura te kenn du ko yëg, parce que doon na def lu ko gën a am njëriñ te kenn yëgu ko. N'est-ce pas? Kon kay même bu xarit di nekkee ci ginnaawam naan ko fësal fësal, daf ko neex.
Ok, xam nga xarit yi dinañ nekk, du ñàkk nga nekk ñu nekk ci ginnaaw naan la fësalal fësalal, mais Clara ci boppam li tax mu def loolu, xam nga pour lan la? Pour wane ne jëkkëram bëgg na ko ba jëliwaat ko. Xam nga tas metti na, mais tas ñu jëliwaat la tamit preuve d'amour la.
Waaw, mais tas te kenn yëgu la, bu ñu lay jëliwaat jarul ñun nii dina yëg.
Déggoo man la, tas ñu jëliwaat la preuve d'amour la, preuve d'amour la de, yombul.
Fii suñu Sénégal moom xamuñ loolu, ay tas ñu jëliwaat la.
Tas ñu jëliwaat la.
Bu ñu lay jëliwaatee nit ñi kenn du ko yëg, paa yi ñooy mobiliser dem jëli la ndànk.
Ci sutura.
Si kër.
Mais xam nga bëgg a kokkali xale pour wan xale bi ne déggoo man la, moom musul xalaat ni jëkkëram déplacé wu na ànd ak xale bi shoot.
Waaw, lii fekk ko ci.
Yaa ngi comprendre? Mais su ma la nee li ko dal Sali Babel moo tax te Clara, Sali Babel gars yi bañ dalee ci kawam, gis na ni gis ngeen carrément que ba muy waxaat paniqué na, parce que Clara publier na photo yi une heure de temps rek yi posté wul. Mais ba Sali Babel defee vidéo naan fii ku fi topp jëkkëru jàmbur yow la bëgg, kuñ bëgg dañ lay affiché, kuñ takk-takk suuf bëgguñu la, di wax xale buñ fi lii, xale buñ fa lee, te Sali Babel elle fréquente 2STV. Donc mook Racky ñoo bokk structure bi ñu xam ne foofu la ñuy fréquenté. Su taxawee di wax loolu, Racky lay waxal direct. Daf ko posté 6 minutes rek, Racky dugal photo yi. Moo tax man la tey bu Racky génnee photo yi ba Clara di ci mer supprimer bosam, Sali Babel moo tax. Sali Babel sëyul, lu ko yoonam ci sëyu jàmbur la moo ci yoonam? Yow doo ñëw nga lekk naan ambiance nga ñibbi, looy defee ay snap naan ay lii? Moom moo poussé xale bi de, du Racky, du Clara de. Racky photo Clara yëngalu ko, parce que xam na ne Doro Clara yàgg nañ photo. Yow Doro kii.
Mais dans tout ça, Doro Gueye moom ban côté la ci féete quoi? Lan ban réaction la ci am quoi moom?
Man Doro Gueye déjà démb ba may def je sais pas kii test ak suñu stagiaire, nee naa la Doro Gueye ci boppam moom il est pas, je sais pas comment le dire, mootul kilifa en fait Doro, parce que déjà yaa ngi am problème ak justice, yaa ngi fay moitié xaalis, sa xaalis bi nga problème bi nga am ak justice nii instant bi à tout moment mën nañ ko woowaat. Moom talul loolu, lijjantiwul loolu, muy wër di célébrer. Normalement jëli Clara bi sax dafa teeloon man ci man, parce que Doro war naa mën a lijjanti problème am ak justice ba mu set wicc, ba mën a génn dëkk bi, ba mën a def ay activité am, parce que coow bii nii rek gars yi mën nañ ci mer ba woowaat ko, te boobaa beneen problème mooy juddaat. Ki mu takk nii xale la, Racky nee nañ ba rek passé wul 25 ans, même bu nekkee 23 ans yi du dëgg.
2001 la judd nee na.
Ci ay waxam moom 2001 Sénégal moom xam nga.
Jàpp.
En 2001 la judd.
Man mii sax 2013 laa judd. Mooy loolu daal. Mooy loolu.
Mais sama question, kan mooy aawo ak kan mooy ñaareel?
Voilà, c'est la question nag bu ma jaaxal man.
Fi toll nii Sénégalais yi soxla nañ xam aawo, kenn ku nekk gis soo ko naan maay aawo.
Ku nekk ngay def nii nii, kenn nangu koo def. Man loolu moo ma jaaxal, di xëccoo aawo, loolu moo gën a indi problème bi nag. Parce que mu ngi mel ne dama la koy résumer ci ni ma ko jàngatee, mu ngi mel ne nga yéeg bus di dem Guédiawaye wala Pikine, nga wàcc te sa wàcc jotagul, nga yéegaat fekk ñu toog sa place. Xalaatal rek li ma la wax.
Da ngay taxaw kon.
Da ngay taxaw. Voilà, du ma fi nekk di détailler nag, mais xalaat leen seen bi ma leen wax, loolu moo dal Clara. Dafa dem te demam jotul, mu ñëwaat, xale bi toog place am. Parce que man yaakaar naa même ci diine sax, aawo buñ ko fasee, ki nekkoon ñaareel mooy nekk aawo, n'est-ce pas? Keneen ku ñëwaat lan lay doon? Donc Clara, war nga rus ñaa am 10 ans de mariage, ñaari doom, perte sa place aawo comme ça, nekkaat ñaareel. Nara rampe waat.
Mais ba léegi.
Parce que xale bi dafa samp ci aawo bi de, rakk yi dafa samp ci aawo bi. Waaw.
Mais Sénégalais yi jël ko def ko benn challenge boo xam ne nii, man sax daf ma jaaxal. Ñii naan Guédiawaye bureau de vote, Parcelles bureau de vote, Pikine bureau de vote, Cambérène bureau de vote, fu ne fu ne ñu teg fa ay bureau de vote. Te man li ma ci gën a jaaxal, ñëpp dañ ne Racky Aïdara moo gagné bureau de vote.
Man Sénégal yëpp ni ñu àndee man, parce que Sénégal fii dañoo sonaloon Racky de, mais sëy bii dafa tax Racky fi mu ne dafa am doole ci dëkk bi. Xam nga lu tax? Këfkatu jëkkëru jàmbur yi ñoo bëri ci dëkk bi, loolu kese la. Sama classe bari
Mais Racky non, man je suis pas d'accord ni ñu bëggee Racky gagné li nga xam ne moo di bureau de vote. Yomb na de.
Waaw, moo tax ma ne la génération 2000 bi la. Parce que man su ma nekkee ci benn situation, kenn nekk ci situation génn ci, parce que ku ne xam na ni man boog ak sama classe gi, ñi nga xam ne bëgg nañ peut-être nekk deuxième dame, ah way bàyyi wuñ leen ci noonu, lu metti lañ leen di tegal, yaa ngi comprendre. Donc bu xale 2001 dóoree aawo jël place am, dañuy kontaan, loolu kese la. Génération 2000 bi rek la, te ñoom ñëpp nag, te man mii sax maa ne woon du ma wujjee, mais teg naa ci ñaareel fi mu ne, sampu rek ñaareel rek, code 2 bi mooy bu baax bi.
Mu nekk lu am solo, mais coow li dafa am leneen lu ci juddaat, ñu jotee ko fi nga xam ne moo di Feeling Dakar. Ñu ne ki nga xam ne moo di Samira actrice. Ah moom dañ koy takk, te ki koy takk moo di Doro Gueye, da koy takk jeudi bii nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ñii naan coow ngi am, ñii di àtte naan première ak deuxième. Ah tey ñu indiwaat beneen li nga xam ne beneen coow loo xam ne nii tey bu fi juddoo, yaakaar naa ne buum dina ëppi tama. Ah mooy ki nga xam ne moom la ñu wax mooy Samira Ba di actrice. Moom la door a war a takkaat. Xam naa ne est-ce que newul takk boo xam ne moo war a fay coow li.
Ah, parce que
Ñu ngi ko jotee daal en tout cas ci Feeling Dakar ne da koy takk.
Troisième place. Parce que xam nga boo xoolee depuis le début, gars yi ñi ngi naan, ñu bari ñi am source, ñi jege Doro, ñi ngi naan am na actrice boo xam ne dina génn dëggal boppam. Mais man nag dama jàpp ne Doro xanaa manqué wul, manqué bu tax moom chaque année mu bëgg a tax kenn. Lan la?
Am na ci droit, góor la, góor la.
Doro mënul jeexal Te gars yi toppee wuñ ko mbëggeel de, xaalis kese la ñuy xëccoo, xëccoo wuñ Doro. Doro rafetoo fi rafet bu tax ñu lay xëccoo.
Am na droit takk cinq.
Non, non, non. Kan mooy tax ba cinq?
Moom Dora am na droit ba takk cinq femmes.
Waaye na am ay takkoo, na am huit takkoo, loolu Doro la. Mais Doro, il faut nga intelligent, mënoo yor xaalis rek fi mu nekk nii ñu naan la gànjool sa kër maam, Fuuta Tooro sa kër maam, nga bëgg a jeexal dëkk bi. Man nag bu nekkee da ngay takk Samira boobu, nice ah, parce que beneen cas mooy judduwaat, samay investigation gën a yaatu, sama liggéey gën a xóot. Donc man je suis partante pour Samira boobu sax. Xam nga xaw ma moo ko ak kan mooy mag, mais bu boobaa Clara dina mën a noppalu tuuti. Mais aussi je sais pas nag ndax dëgg la, mais dama jotaat ay information comme quoi que Clara ba mu gisee photo rak yi, xam nga dafa supprimer ay photo. Yaa ngi gis na Clara ci saa si la supprimer ay photo, def benn torche bind ci suuf lépp dina leer. Sali Babel tamit dugal loolu. Léegi man dama xalaat, est-ce que nekkul Clara dafa bëgg a dafa pousser Racky pour mu poster photo yi, pour mu am preuve bu mu mën a yóbbu tribunal? Parce que dégg naa Doro monogamie la signé ak Clara. Loolu tamit problème la, loolu tamit benn révélation la. Doro, Clara dégg naa dala piégé de, ndekete preuve la bëggoon, photo bu mu def ak xale bi pour mu mën ko yóbbu pour ruiner ay biens om. Loolu tamit xel la bu mu amee, bu mu leen bett quand même.
En tout cas ñun sénégalais ku ci mel ni man, xam nga man dem ma fenn, xam ma dara, nekkuma Snap, nekkuma TikTok, nekkuma dara. Mais ñun ñoo am problème. Léegi da ngay gis koo xam ne nii dañ koy jox mu war a dem marché 3000, mu jël 1000 francs yi jëndee ko connexion. Naan damay topp cas bi. Mais ñun dañoo dem ba benn sax cas yi sonal ñu. Kenn ku ne naan cas sénégalais yi tey, est-ce que tey waruñoo yeewu ci yenn yi nga xam ne vie wu jàmbur la?
Ñu noppal suñu bopp, mais yow da ngay dem ba da nga ciy dépensé loo xam ne nii après da nga koy réccu.
Ok.
Ndax yaakaar naa ni ñoom bi ñuy ànd fekkee woo de.
Waaw.
Bi ñuy tas fekkee woo.
Waaw.
Bu ñuy defaat seeni remariage fekkee woo. Mais ñun ñoo yor suñu téléphone di leen suivre. Yor suñu téléphone di bind suñuy message. Li mu ci gën a métti mooy ki nga xam ne day yor téléphone am nekk ci commentaire yi, naan Racky moo gën nangam nangam, wala mu ne Clara moo gën. Te li muy wax dara dara leeru ko ci. Mais yor téléphone am rek di bind rek. Te di bind n'importe quoi la koy bindee.
Ok, soo xoolee bu doon Clara ak Doro kase, ñoom ñaar bu ñu doon rayante sax coow du bëree nii. Mais Racky la gars yi yàgg xiif ay mbiram parce que xale bi dana.
Mais Racky bu ñu xiifoon mbiram jamono ji dinañ ko yëkkati ba ci kaw ne moo gagné bureau de vote.
Non, ay business am en fait, parce que lii dañ ko yàggoon xaar, gars yi dañ doon yàgg xaar kan mooy Racky avoué. Moo tax ba mu avoué, il faut mu def benn buzz. Fii gis nañ fi problème mu Nabou Leye. Sénégal noonu lay doxee. Moo tax ma ne la peut-être nag ñoom instant bi neexul ci seen côté wala genre. Man toog gis naa sax ay nit, dama ree ba sonn, ñu ne lii est-ce que du série bu Raf Prod génne bu tudd Kër Doro, parce que doo da ngay dem ba doo comprendre. Peut-être yow ñu toog nga toog say famille toog ñuy wax ci yow lu nekk du neex. Moo tax man la boo siiwee wala nga am yenn tur looy dugg xool ko xoolaat ko. Man du ma siiw ba pare naan damay nangu ay takk suuf. Takk suuf boo gis takk kaw la jëm. Ñaanuñu ko Yàlla, mën nga xëy sa jëkkër génn àdduna wala mu am problème comme bi Doro am, nga dem di yóbbu añ wala dara, gars yi dañ koy xam. Donc lii tax sénégalais yi comme que ñoom am nañ connexion, am nañ téléphone, am nañ wifi, am nañ lépp, lii tax ñu nga mucc ci ñoom mooy boo siiwee nga xam fooy teg sa tànk. Loolu kese la, voilà.
Mais cas bi jàppoo ne am na yu des yu ci nekk ci biir.
Waa, gisoo révélation bi Adamo am fit def moom tamit.
Dina ci ñëw. Est-ce que jotul ne gisoo ni dafa des lu bëri loo xam ne ni des na ci cas bi? Xam nga fii mooy cas bu danse. Wax dëgg fa Yàlla, lépp luy cas rek danañ ko fi teg. Traité ko niñ ko xalaatee ak li nga xam ne moom lañ ci gis ñu wax ko. Ñun nekkuñ fi kenn. Du dëgg.
Dëgg la.
Bu ko defee ñu avancé tuuti rek ci ki nga xam ne moo di Adamo, réaction. Moom premièrement Doro rek lañ doon gis mu défendre. Gis nga bi ñu jàppee Doro, Adamo bokkoon na ci ñi nga xam ne doon na ko défendre. Doon na waxal li nga xam ne moom la xam ci diggante Doro Gaye ak kii. Mais bi mu analyser moom dafa jox tort ki nga xam ne moo di Clara.
Waaw, li ñu naan une menace a été détectée, parce que Adamo ku ne xam na ni moom dafay à chaque fois ay waxam man dama koy bàyyi xel, même si que réew na, ñàkk na kersa, mais lépp lu mu wax boo xoolee ba ci biir soit day yokk mais du créer. Lu mu wax rek am na lu mu ci waxoon. Adamo à chaque fois daf doon wax naan Clara soo gisee mu nekk comme niñ koy woowee bandiwu game bi, maanaam entre parenthèse mooy chefu jën ci. Clara ñeme ko yombul fii Sénégal. Je sais pas nag comment Racky la nan la nekk di ko dundee, mais man sax ñemewu ma Clara, moo dafa yàgg nekk bandi game bi. Yaa ngi comprendre? Boo yow tey ji ay ñoom Viviane ku ñu bootu ci ginnaawam, ay ñoom Sali Babel, kooku du ku ndaw. Yaa ngi comprendre? Donc Adamo bu génnee def révélation te nee na day def live, je sais que dinaa leen capturer live bi dugalal leen ko, di wax woo sëriñ bi nga xamante ne ni Clara moom la jël turu Racky yóbbu ko fa. Je sais pas nag ndax sëriñ bi moom, parce que Adamo woo xanaa warul yëpp Clara ba koy génne lu mel noonu. Te dama déggoon ay rumeur comme si que dafa am xale bu jigéen bu door a ubbiloon boutique, ñoom ñaar sekkuñu woon dara. On dirait, man nekkul man maa wax, mais yenn réseau yi daan nañ wax loolu yàgg na, ñu ne Clara daf ko sànni corde, maanaam liggéey ba kooku jaaree fa génn àdduna. Moo tax ñu bari ñu ragalee ko, ñu ne elle est très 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 mystique, très mystique comme les lutteurs. Moo tax Adamo jëlul défense su Racky, parce que je sais que Racky mayu ko yenn kanam yi comme jubóo bi mu def ak DJ Kheucha, mais nee na carrément Racky na jël ay matuwaayam, na jug dugg ci dëkk bi, parce que jëkk jaba ki nga xam ne mooy moom la bokkal jëkkër, wujjee jaral na ko lu nekk, te jëkkëram jaral na ko lu nekk. Voilà.
Mu nekk lu am solo. Xam naa ne dañuy daal di tëj ci cas boobu rek, jàll ci li nga xam ne moo di dernier cas bi avant que ñu ngi ñuy signaler ne heure bi li ci des bariwul, moo di Mame Ndiaye Savon. Moom sax toujours moom tamit mu génn am lu nga xam ne ay révélation bi muy def. Xam nga maam nag dafa neex, man wax naa la ko chaque jour, man dama koy topp te dama koo bëgg. Bi mu génnaatee gis nañ ko mu waxati ci ki nga xam ne moo di Eva Solution. Man nañ ne moom lay waxat.
Moom da koy tooñ rek.
Waaw, parce que moom nee na day tooñ. Moom maam nee na directam tooñ moo ci nekk. Ki ko tudd sax xam na ni moom tooñkat la. Moo tax mu tudd ko moom maam tooñ daal topp ci moom. Moom mu am nu mu waxee yow takki veeram ne ki takk samay veer man xam naa ni veer yi jàpp la. Am nu mu waxee maam da koy toppandoo quoi. Bi nga déggee loolu nu la def?
Waaw, dëgg la, maam ambianceuse la, mais tooñ boobu nag du yoon, parce que kooku léegi dafa dem ba dafa sentir gêné ci physique am, parce que boo seetloo ay temps defoon na fi fuddan, maam toog naan borom fuddan bi, fuddan bi dafa xonk, dafa lii. Nit bu la dul bu la comme ni mu koy waxee, moom nee na talul kenn parce que dafa raw xale yi. Donc man jàpp naa ne boo rawee nit waroo am temps di wax ci moom. Eva Séduction mi ngi def liggéeyam, influenceuse yu bari mi ngi leen di fay. Dafa dem léegi ba boo seetloo vidéo yi mu def ci màggal gi sax, dafa dem ba am complexe ci physique am, parce que day def maam di génn naan ak a ñaaw, liiwam dafa yàqu, kéewam dafa bon. Loolu man je pense que man laa bëgg naa maam trop, mais je la encourage pas là-dessus, parce que nit waroo ko décourager loo. Eva Séduction dafa dem léegi ba ñemeetul sax ñi nga xam ne daan nañ fréquenter maam pour moom ñu koy fréquenter. Menn bébé Eva moo dem ne ko man yow laay liggéeyal, parce que peut-être salaire bi moo baax foofu wala dara.
Mais est-ce que newul looloo métti maam ba mu génnaat?
Loolu moo metti maam, loolu moo
Parce que Eva Solution bi Eva demee ba léegi génnul wax, waxul dara. Mais bébé Eva moo fa dem na ko man yow laa liggéeyal te yow laa ànd ak. Mais maam tamit est-ce que bu waxee nekkul ne loolu moo ko métti, dem gi nga xam ne bébé Eva bàyyi na ko fi, ndax juboo nañ ba Sénégalais yépp foog ne juboo nañ, le lendemain mu dem ànd ak ki nga xam ne moo di mën nañ wax rivalam?
Ok, moom maam dafa yàgg peut-être. Man nag xam nga am na jaaykat diw ku ci mel ni sama xarit bi Chacha Business Store bu Nord Foire, provoqué na maam ba sonn. Mooy xale bu jigéen bi doon provoqué maam ak maman vulgaire di leen xas, def na lu ne maam tontu ko. Mais à chaque fois maam mi ngi tooñ ki nga xam ne mooy Eva Séduction. Je sais pas nag ndax daf ko ragalee xel wala parce que Eva tamit budget la de. Eva dafa yor budget de. C'est nga xam nga lan la mënul toog di samp live di écarter moom comme li maam di def. Eva mënu ko, mënu ko. Je sais pas ndax elle est timide wala, mais mi ngi def business am. Je sais pas ndax day tooñ maam, mais mi ngi def business am ci calme, mi ngi liggéey liggéeyam, mi ngi jàppale ki nga xamante ne mooy influenceur boobu di engagé, mi ngi jàppale ñëpp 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 ñi nga xam ne jege nañ liggéeyam ak ñi nga xam ne ñu ngi koy taxaw. Donc je pense que foofu Maam Ndiaye man laay jox toor. Nit boo ko rawee jarul nga koy wax ci li mu wax. Man waxuma ne Maam Ndiaye daf ko raw, mais nit boo nekkee ci yoon nga nekk ci yoon, bàyyi ko. Su la ëppalee wërsëg daf lay devancer, soo ko ëppalee wërsëg tamit nga devancer ko. Mais à chaque fois mi ngi koy décourager loo naan dafa ñaaw, dafa lii. Femme du yàq femme en fait Vito.
Mais est-ce que jàppoo nga ni maanaam tey ñoom seen liggéey lu moo koy doxal? Parce que boo jàppee ne kii mi ngi bëgg a tolloo ak yow, wala kii tolloo na ak yow, wala kii ñu ngi koy tudd di la tudd, tey da ngay xool noo ko déstabiliser ba nga xam ne tey maanaam yow dootuñ ko tudd. Parce que nag qu'on se dit la vérité, ñoom ñii kenn bëggul sa morom raw la wala kenn bëggul sa morom daal di lay dab.
Man dama jàpp ne Vito, tey man su ma xëyee à chaque fois di la liveal wala chaque fois ma jël def plateau di la yàq lu mel ne xeteme, déjà maa ngi lay may kon. Man loolu mooy sama esprit de showbiz. Nit boo bañee mu raw la, déjà bul wax ci moom, parce que maam chaque jour mi ngi ci Eva Séduction, musul def live ba pare te tooñu ko. Jaaykatu diw bu lii.
Moom na ko nee na man damay tooñ.
jaaykatu diw bu lee. Mais lu tax tooñul ñeneen?
Mais moom Nee na man tooñkat laa.
Pourquoi tontuwul Chacha? Lu tax tontuwul Chacha?
Mais Aïssatou Diop Fall maam tontu na ko. Maam du bàyyi kenn de, moom boo ko laalee mu xëri la.
Waaw, gis naa ni mu yàq Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall moom jënd na glace, xaw ma ko ma nag ndax fan lay mujj, parce que nee na ko Réewoo man mi nga xamante ne damay couche, bu ma safee saw sax si couche bi laay saw.
Ah, mujjee naa jënd.
Kon maam réewatul, dafa dof. Man loolu laa jàppee li nga xam leen di naan li nekkatul réewande, dama dof. Voilà, mais su ma sañoon daal mu bàyyi Eva, parce que nit je man xaw ma Eva, liggéeyu ma ak moom, li muy jaay sax man duma ko diwoo parce que intéressé wu ma, yaa ngi comprendre. Mais nit soo bañee mu raw la, bu dee loolu la ñuy liggéeyee, bul ko tudd. Vidéo su ma bañee mu raw la, duma la may yenn buzz yi, parce que le fait que maa ngi wax ci yow rek, tey su ma seetaanee maam mu wax ci Eva Séduction, wax ci fuddanam yi, ci saas damay dem dugg page Eva xool fuddan yi, tak tak tak. Déjà loolu marketing la. Je sais pas nag ndax dañ koo def pour showbiz, mais booy showbiz da ngay showbiz andoo ak ku lay tontu, comme ba muy showbiz ak Mami Cobra. Gis nga seen lii bu defee tayit kii day tontu, mais kee du tontu, kii dafa ne tekk. Te femme du yàq femme, népp mu mel yàlla moo ko bindee. Chaque jour ñu xas fi Fanta Mboup, gis nga mu génn. Gars yi barki démb damay ree commentaire Fanta Mboup, yow yaa ngi koy seetaan, damay ree ba sonn. Gars yi naan Fanta Mboup comme crayon, paquetu crayon de couleur, fii la fi génnee jëkkëram, ñu koy xas moom ak jëkkëram. Booy showbiz da ngay showbiz ak kuy tontu. Wasalaam.
Ay ci ñu tëjee ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, ginnaaw bu mu demee ci anniversaire Viviane Chidid, surprise bu neex bu mu ko defal, way fa way woo xam ne nu am solo, mais tamit Viviane fekk si ko ci li nga xam ne moo di surprise, daal di koy wayal ki nga xam ne moo di Papa Thione, way bu am solo, way woo xam ne nii ñu ci bëri nag bi ñu gisee Wally Ballago bi ko ne ko Viviane ne ko xaaral ma ñamal la bala ngaa dem. Feneen lañ ko doon xaaree, mais bi mu génnee ci way wi nga xam ne moom la Papa Thione way, Nee nañ Wally non seulement dafa perturbé, mais way bi sax daf ko réeroon.
Dafa tiit, dafa tiit parce que xaarewul foofu. Déjà Viviane def na geste bu rafet, mooy li nga xamante ne fàttaliku na rendre hommage Papa Thione, parce que bu ko neexoon du ko def. Fi artistes yu bëri ñu ngi fiy def ñu gënoon jege Papa Thione te defuñu ko, mais tey bu taxawee jël wayu Thione Seck Buña rendre ko ci hommage. Mais Wally tamit affaire bi boo gisee ba mu ko nee Wally mi ngi doon xaar ay tëgg, ay son bu bees, ay yeneen, mais coûte que coûte daf ko ci fekk si parce que dafa tiit. Mu nekk loolu tamit geste bu rafet, parce que bu leen neexoon ñoom ñaar tamit nekk ci réseau yi di sampalante ay live. Wally bu ko neexoon di clash Viviane, parce que ñoom ñaar buñ ne du ma sax même niveau, parce que Viviane ba muy way Wally wayul, xale la, mais tool xaw nañoo neexoo ci côté statistique fii ci musique sénégalaise. Donc buñ nekkee benn ba ku ne di demalante, parce que jour boobu noonu njaa Wally mi ngi doon sargal Ndiaga Euro ci Guédiawaye su ma juumul, mais dafa bàyyi commencement wu concert am dem fekk ci Viviane fële ca Grand Théâtre. Mu nekk loo xamante ne aussi rafetlu nañ ko vraiment.
Mu nekk lu am solo. Wally yemut ci loolu, àndandoo ak moom way. Way wi def ko plaisir ba mu leer na lu bëgg na quoi.
Mais loolu neex na.
Non ak
Loolu dama koy fecc ba sonn.
Mu dafa garaaw, dafa neex.
Dafa neex loolu.
Boo xoolee ñoom way bi ni ñu ko wayee sax dafa nekkaat loo xam ne nii est-ce que waruñ ko mën a prise def ko son.
Man maa ngi naan mais ku jur doom deewoo. Parce que man Wally ba mu woyee.
Loolu mag la.
Ku jur doom deewoo.
Li la wax, li nga wax nii lu la mag la.
Dama dégg olof temps yi.
Non, loolu daf laa mag.
Ku jur doom deewoo de.
Wolof Njaay ko wax.
Parce que man Wally ba mu woyee Papa Thione laa dégg carrément.
Oh.
Parti Papa Thione moom laa déggaat sérieusement, parce que man lii moom su ma sañoon moom gars yi gis nga temps yi dañ koy partagé vidéo boobu noonu ngeen jël ko def ko son mu nekk hommage à Papa Thione, nga xamante ne li nga xam ne bëggoon na ko muy musique te doomam remplacé ko ci uutu ko si, comme on le dit en wolof. Mu nekk loo xamante ne man franchement rafetlu naa ko, te à chaque fois affaire dama ko def favori sama téléphone, dama koy déglu, dama koy déglu, même si que benn partie la nice, mais fecckat yi tamit, fecckat yi wow dégg nañ. Yii am na xale yu ma gën dégg ndekete.
Wally yemul ci loolu, mu dem fële ci Géejawaay di jouer concert, bu jouer ba ci digg bi concert bi muy taw. Bi muy taw yenn instruments yi xam nga buggul ndox. Yu ci mel ni Benjamin xam nga li mu yor warul laal ndox.
Clavier.
Ñu jël lu mel ni ay basse pour bâcher ko. Wally na leen bu leen bouger, taxaw leen fii ñu wayal leen, parce que ñii dañoo jël seen xaalis fay. Te man du ma yóbbu àq. Te képp ku dagg sa xaalis dinaa la wayal ba nga kontaan, ndax li nga dagg nga xam ne tey dagg nga ko ci sa fierté. Maanaam muy way ci pluie, man bi muy way maa ngi yor sama téléphone di filmer.
Muy taw.
Ma gis ne maanaam tey bu ko neexoon mu dagg fa. Mais defu ko, dana bu leen neexee ma continuer. Te li may gënal mooy mu continuer wayal leen ba ngeen bëgg, bu leen neexee tamit mu wàcc. Gars yi na ko continuer, mu continuer di way. Geste boobu Wally def.
Waaw, mais est-ce que yow gisoo woon ne mënoon na pause benn 30 minutes boo xam ne dafay bâche? Parce que Wally am na possibilité boobu, am na ay sponsor fii Sénégal bu ci mel ne Helcom bâche, su ko woowoon même pas 30 minutes mu bâche foofu.
Non.
Est-ce que gisoo woon loolu?
Mënul nekk, loolu mënul nekk.
Loolu mënul nekk.
Boobu ñu ngi ci 3 heures du matin.
Mais kon concert bi, est-ce que li ci desoon bari na kon?
Mais 3 heures du matin nga naan ma ay bâche, déggoo ma, lenn moo mën a am. Wàcc wala continuer tooy.
Waaw, mais xam nga ma ne la artiste du def dara ci zéro. Wally Seck mosoo ko gis mu taxaw ci taw. Est-ce que sax ndoxu taw mës na ko laal? Yaa ngi comprendre? Parce que sécurité bi mu àndal dafa xam ne ay matériel am taw du ko yàq. Loolu kese la. Su doon benn bese ma xam ne benn clavier.
Yow kon dégluwoo concert bi ba mu jeex. Maanaam Wally bi mu continuer di waay, xam nga lu mu wax? Ndox mi du ay xeer. Lii sunu borom la jógee.
Waaw.
Maanaam cela veut dire mi ngi ñuy jox leçon de morale.
Mais taw du dara.
Waaw, maa ngi ñëw, mi ngi ñuy jox leçon boo xam ne nii du ñu wan ne chaque jour nañu doyloowaat suñu borom. Maanaam tey Wally dëgg la, ñëpp dañ koy xoolee bëti boo xam ne nii star la. Mooy star planétaire fii ci Sénégal, mën nañ ko jàppee sax nga xam ne tey mooy suñu influenceur number one, mën nañ ko jàppee. Dëgg la wala du dëgg?
Waaw.
Tey mais à chaque fois ay discours am wala ay waayam mi ngi ñu ci indiwaat di ñuy gàggantiwaat ci suñu diggante ak suñu borom. Doo nekk ci dara ba fàtte Yàlla. Tey la mu nekk moom terewut ma ngay gën a doyloowaat ne suñu borom la. Comprendre nga? Parce que man nekk naa fa avant concert bi, avant Wally di ñëw. Vers 23 heures 19, 23 heures minuit. Bi mu commencé njëkkoon sóob, nga xam ne dafa njëkkoon doon wis boobu, ñi nga xam ne ñoo organisé woon rek dañoo xawoon a inquiété wu, dañoo toogoon benn place foog ne Yàlla si day taw. Comprendre nga? Mais Yàlla si arrêté, nit ñi dugg ba Wally yéeg di yéeg ba ci digg bi mu commencé di tawaat. Moom Wally ne lii du ay xeer, lii ci Yàlla la jege, lii ndox la, du ay xeer. Est-ce que dégg nga la?
Maanaam mi ngi ñuy wan ne ni lii mbiri suñu borom la, te tawte yaakaar naa ni ab jaam war na ko mën a def te waru ko mën a bañ. Mi ngi mel ni Bassirou Diomaye bi mu demee seet si sunu mara yi nga xam ne moo nekk Laayeen yi, waa ji muy taw, muy doxantoog moom ci biir jumaa bi. Muy taw, mu tegal ko parasol bi, da koo puus. War na ko nag kilifa laa ànd ak te man nit kese laa donte Bu demee ba laal ko moom war na ma mën a laal.
Bu laalee ñëpp war na maa mën a laal.
Su ma gënul kii gënuma. Waaye dafay wanewaat ne maanaam nit ñi suñ ma gënul man gënuma leen. Te loolu dafa nekk loo xam ne ni man dafa marqué tellement que ni maanaam tey fa mu doon waxee ak tolluwaay bi nga xam ne tolloon na ko, non, loolu dafa garaaw.
Waaw, ma ne Vito, peut-être instant boobu noonu, comme que influenceur la, comme ni nga ko waxee, doon na profité waale pour wan nit ñi ne star du dara, siiw du dara, ñun ñëpp benn lañ. Foofu Wally def na geste boo xam ne d'accord naa ko, mais xam nga sànq sa biir wax nee nga ba affaire bi ba nga xam nga nee nga da nga teel a dem parce que tu représentais la presse. Ba affaire bi njëkkee soo ñi ko organiser xaw a paniqué, suñu bëggoon taw bi bañ a laalaat gars yi, daf leen di bañ a laalaat. Su doon États-Unis, ci saa si lañ koy utal solution. Wally Seck toll na niveau boobu.
Non, du dîner de gala de, concert la.
Du mais concert la ma dagg billet 5000 ba tax doo ma utal lii bâche.
Mënta ne, c'est impossible. Wally Seck nekkul ci kër lay tëgg. Wally Seck xajul ci kër, xajul ci pantre, stade la xaj, te stade mënoo koo baas. Yow li ma lay wax nii xam nga ko bu baax, xam nga ni Wally mënul tëgg stade ñu koy baas, loolu c'est impossible. Grand Théâtre gii bu ñu fay tëgg kenn du ko baas, wala benn partie la ñuy baas, mooy baas VIP. Du dëgg, ñi ci des ñiy fay 5000 ñëpp ci dañuy taxaw ci podium bi, kanamu podium bi la ñuy taxaw. Foofu leen fa taw fekkoon tamit dañuy taw rek. Voilà. Moo am koy da nga naan initiative bi Wally jël maanaam rafet na, wala tey li tax mu jël ko, te moom wax na li tax mu jël ko, maanaam def na ko doo non seulement Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def ko, parce que moo xoolam ndoxam mu wàcce ko, te ndox lu gën la. Yàlla nee na la ndox ngëneel la. Yaa ngi may dégg?
Moo tax
voilà, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ndox ngëneel la. Beele si moom mu ne buggul la amee àq ñi nga xam ne dagg nañ seen xaalis daal di ñëw ngir bëggee ci li nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Ba pare muy wàcc seen bi te lim leen bëgg a bëggalee du ko def. Loolu maanaam geste noble la def. Te après gars yi dañ ko applaudir kontaan, parce que dañoo gis mu tawte comme ñëpp. Man mii di wax ak yow dama tawte woon, sama téléphone laa yoroon doon filmer, damay filmer ba su yàgg ma jël fomp continuer di filmer, mënuma arrêter parce que kii way mi ngi way, man sama téléphone na yàqu, mais Wally ngi way. Maanaam te li ma ci gën a neex du question de Wally ngi way maa ngi bëggee di filmer, non, maanaam fi mu ñu delloo quoi, di wane ne nit ak foo mën a toll war nga doyloo na suñu borom am na, te ça existe ba léegi. Te Yàlla mi nga xam ne moo fi nekkoon démb moo fi nekk tey, nañuy bañ a fàtte ni suñu borom am na, te li muy dogal moom mooy xool lu ko neex mu dogal ko, te li muy dogal ci jaam bi, jaam bi da ko war a nangu. Voilà, foofu la waxee, te loolu c'est très important.
Ok, ma ne la li nga wax man weddiwu ma ko, parce que sànq sa biir wax nee nga Wally Seck mooy premier influenceur number one fii ci Sénégal, donc dafa war di wane ay exemple yu baax. Xam nga tey bu doon man benn besel ma ne non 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 non, je touche pas les pluies, dem kii gars yi bu ma xëyee dañ may tëggal raas. Donc instant boobu noonu amul woon choix, noonu kese la mënoon waxee, noonu kese la mënoon defee pour tontu benn besel bu toog.
Amul choix.
Amul woon choix.
Non non non, là je t'arrête de, amul doon choix mooy waxee lan. Wally Seck bu ko neexoon wàcc dem, waaye na fa plus de 400, bu ko neexoon wàcc dem.
Non, xam nga bu wàccoon dem tamit yow mii nekkoon fa du la ne.
Déedéet, bu wàccoon dem.
Parce que dañ ko xoolee ni ñun ñoo pare pour tooy, mais kii parewul pour tooy.
Déedéet, bu wàccoon dem man damay dem uti fu ma làqatu.
Waaw, yow da ngay dem, mais est-ce que sa mentalité ak mentalité ñeneen ñi du benn?
Mais qu'importe, keneen tamit noonu la def.
Parce que man su ma taxawoon ak Wally, su ma taxawoon ak Wally.
Non non, Keneen tamit bu Wally wàccoon la fay defati. Bu Wally wàccee da ngay dem. Parce que non, yow da ngay xam ne Wally programme wul Yàlla si taw.
Non, programmé wul, Programmé wul, Te ragalul taw tamit.
moomul moomul taw bi. Moomul ba koy téye. Waaw kay, te pourtant yow taw bi continué wul. Wally bi mu continué di way, après taw bi dafa arrêté. Ñu taalal lumière yi, ñu continuer show bi. Moo lay wan ne la maanaam amutoon stress, te bi muy taw jàppul ne li muy taw mi ngi koy yàqal dara, dafa continuer business am. Di def li muy def, lu ci mën a yàq moom nee na matériel bu ci yàqu moom après mën na koo jënd. Kon kooku xam nga ne pare na dans tous les côtés.
Waaw, Ma ne la Vito, artiste Sénégal laa la wax de, li ma la wax nii du deñ ba tey ba suba ba gannaaw suba ak gannaawaat suba. Du ñu def dara ci dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Lépp lu ñu def pour setal seen image la, pour defar seen popularité suba mu gën a yokk. Tey jii nii man su ma amoon problème, artiste génn wax ci, waxu ci ci neen. Lépp lu ñu def am na luy tax. Wally Seck su nangoo taxaw taw di ko laal.
C'est parce que instant boobu bëggoon na yokk comme benn mentalité tey bi mu dugal ci yow, ma ne ah, pourtant Wally moom il est simple, il est lii, donte que il est simple.
Pourtant Il est simple.
Waaw, mais bañu ma ni Bañu ma ni
Lii mu def ko simple donc def. Yow mooy yow yaay gis affaire de showbiz.
Showbiz am na si.
Waaw, d'accord, mais dama ne yow yaay gis affaire de showbiz, yow yaay gis affaire de maanaam lan lañ ko mën a waxal après, qu'importe luñ ko mën di waxal ak lan nga mën di jàppee. Yow sa xalaat mënuma cee nekk te mënuma laa bañal li ngay xalaat, du dëgg. Mais man sama xalaat, man mi fa nekkoon, man mi nga xam ne maa fekkee début jusqu'à la fin, man maa la mën a waxal ne li mu dund maanaam tey loolu nekkul tricherie, daf ko dund parce que daf ko gëm. Daf ko dund parce que Baye Fall la, daf ko dund parce que dafa naturel, dafa tolloog nit ñi. Nekkul koo xam ne ni dafa yëkkati boppam au niveau. Nee naa la ku président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wàccee parasol di laalam ndox. Wally Seck kon tey li mu def mérite la.
Ok, li mu def c'est un geste. Ba léegi neew ma la du geste bu baax, mais dama la ne artiste Sénégal, muy Wally, muy kenn keneen, lu ñu def am na lu tax.
Waaw, mais boo waxee foofu man contre
Xam nga xam nga loolu pour lan la? Xam nga loolu pour lan la? Du nekkul woon dara lu bon, mais pour tontu benn Bessel bu doon wax ah ndekete Wally ñeme na laal taw bi, ndekete Wally lii. Parce que ku ne xam na ne
Yow Wally wax taw.
Wala bu laa est-ce que xàmmee dina nu muy tawee sax.
Mais adduna bi yow Wally di Baye Fall di gis lii di xew ci mbedd mi nga naan moom.
Moo Met Shop taxawu fi ne Wally Seck 5 ans ngi nii tànkam laalul suufu këram.
Mais loolu.
Buntu suufu kër, sa buntu kër, sa tànk 5 ans. 5 5 ans du démb de.
Waaw, oto lay dugg parce que oto Déggoo ma.
Loolu yëpp pour benn sécurité boo xam ne am na ko, yaa ngi comprendre.
D'accord.
Suuf tegoo ci sa tànk 5 ans. Kon kooku taw kañ la la gëj a laal?
Loolu déglu Loolu moom Met Shop da koo wax rek, même bu dee 5 ans, 2 ans, Wally mi ngi jaar buntu këram. Dëgg la, otoom lay jaar ci dafa am souterrain, mu dugg ci biir am ascenseur am. Loolu Yàlla moo ko teralee te dañ koy ñaanal mu yokk, mais pas mu wàññeeku. Dëgg la, man mi di wax ak yow, su ma amoon avion bi ma yóbbu di ma indi, su may xëy ci télé bi du ma laal suuf.
Waa, dama la ni benn, comment on dit en wolof, benn protection bii nii boo ko utee ci sa bopp, kooku kon yaakaar naa bu defee loolu pour tontuwaale ak pour tey jii toog bi ñu toog di wax nii, ñépp xam ne Wally mii Baye Fall bi muy woote mi ngi ci. Loolu peut-être moom la bëggoon. Xam nga moom moo dem ci Viviane bi, concert bu yéexee commencé moom moo tax, parce que man concert bi yaakaaruma ne woon sax dina am. Yaa ngi comprendre?
Concert
Fii concert Sénégal, comme li ministre boobu waxoon, événement yëpp
yow yow da ngaa demoon ci concert bi. Yow demoo woon ci concert bi, maag yow ñoo man maa demoon. Yow li ma lay wax nii.
Mais concert bi man bu teeloon commencé damay dem.
Mais demoo woon.
Teelul commencé moo tax dew.
Concert Wally chaque fois 3 heures du matin lay tàmbali. Waaw, ma xamal la ko, xam nga doo génn guddi.
Non, man dama daan dem concert Wally.
Yow sa téléphone bii nga yor rek di manipuler di kii ci kii ji. Vidéo yi ngay gis day fekk jàll na ba pare ñu soog la koy dugal. Kon xam nga ne tey da nga tardé. Pour wax la ne la concert bi heure bi mu war a tàmbali la tàmbali. Tu vois. Te concert Wally 3 heures du matin lay tàmbali, jeex ak 4 heures, 5 heures du matin.
Ma ne la Vito, munoo wax ba ma teggi sama tànk ne. Wally Seck bu bañoon su bañoon taw bañ a am, parce que organisation ku ne xam na ko.
Non, du question da ngay teggi sa tànk Ma ni Wally organisé wul.
Daf koy jaral moom.
Wally dañ ko fay mu ñëw jouer.
Daf koy jaral, déglu ma.
Non, xam nga fi ngay waxee dama lay arrêté parce que xam nga Wally dañ koo fay mu ñëw jouer.
Daf koy jaral.
Xam nga lu mu am, musicien bi ñëw jouer def balance, Wally jouer ñëw way ay partem, way ay son, wàcc dem ñibbi. Loolu la fa am. Ki nga xam ne moo organisé moo indi ñoom sono, indi ñoom podium, indi c'est-à-dire ak ay invité am ak yooyu noonu. Kooku loolu moom la concerné.
Waaw, est-ce que bu ko kooku arrêté woon dafay wàcc?
Mais dama ne la contrat bi contrat bi, déglu ma ne contrat bi bokku ci ñu ne la buy taw nga continuer di jouer, loolu bokku ci. Wally moo ko insisté boppam ngir nit ki nga xam ne nit ku oyof gi mu doon, mu ne mi ngi taw damay continuer di jouer, mu daal di koy def.
Waa, ngir wane nit ko oyof la, ngir wane ni nit ko oyof la.
Mais c'est normal, bu doon yeneen artistes yi wàcc nañ dem nañ.
Ah, ku ci bëgg a def comme showbiz bi mu def nii da nga koy def.
Non, c'est la première fois ma gis artiste buy way muy taw nga continuer di way.
Waaye rappeurs yi dañ koy def.
Mais damay way Damay way fas yéene way même bu continuer way.
Non, non, fii rappeurs yi dañ koy def. Rappeurs yi dañ koy def.
Kan nga gis mu def?
Amérique daf koy def.
Bu ma wax waxee Amérique, Sénégal lañ nekk.
BMG daf koy def. Samba Peuzzi daf koy def. Samba Peuzzi day def concert, gars yi di rayante nii, génne ay jàmm, mu continuer. Parce que dafa bëgg li muy def.
Bu ma wax loolu, bu ma wax loolu.
Yaa ngi comprendre?
Non.
Gars yi taw ak wis ak lépp dañuy continuer.
Non. Amul.
Parce que ñooñu noonu wutuñ ci wutuñ ci bad buzz, dañ koy dund.
Amul. Loolu amul, loolu amul. Non, loolu amul.
Yaa ngi comprendre? Mais Wally tey bëggoon na wanewaat benn humble bu nekk ci moom.
Loolu du concert.
Moo tax mu ne
Mais c'est vrai, dafa humble, dafa humble, c'est vrai, loolu moo am.
Ok.
Déggoo ma, Wally defulu ma dara, xamuma ko, xamantewul, xàmmewuma sax man. Pour wax la, c'est man damay wax te Yàlla rek tax. Dama ko fekkee fi ma taxawoon, maa ngi taxaw tiim ko nii. Ndox mi doon ma laal. Pour wax la, iPhone 14 laa yoroon di filmer.
Pour wax la, sama téléphone dama ko doon fomp, des fois ma làq ko yëkkatiwaat, mais dama xam ne kii di way nii, maanaam tey man vidéo bi may jël après mën naa ci am benn bénéfice bu ndaw, Yàlla rek moo ko xam quoi. Comprendre nga? Mais moom mii di way, mi ngi tooy, maa ngi tooy.
Mais est-ce que nekkul tam contrat bi ko gars yi fay moo tax bëggul woon arrêté?
Yow contrat bi nee naa la ndox mi bokku ci.
Parce que gars yi boo arrêté Boo arrêté day wàññeeku de.
Waa déggal li ma lay waxate ngi nii, contrat bi ndox mi da cee bokk. Waxuñ ko, mosuñoo bind ci contrat bi ne buy taw Wally da ngaa war a continuer di way.
Waaw, mais nombre de morceaux lañu signé. Su ko arrêté woon tey day continuer. Peut-être tamit loolu moo tax bu
Non, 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 moom bu ko neexoon mu wàcc jël otom dem ñibbi, lañ ko war a fay dañ ko koy fay. Déggoo ma pour mu wax la, yow xam nga nekkoo fa woon, maa lay mën a leeral. Wally joué na plus de trois sons, xaw ma quatre sons avant muy taw. Bi muy taw ziyaat na ci biir taw musée ba pare ziyaat yeneen ñaari son, def ambiance bay booy géejuwaay daal di koy continuer. Mais lan lañ bëggati? Man na sëkk. Mais man geste du question de lam joué.
Geste bi dafa rafet.
Mais lam joué ma ne, mais maanaam lam fa wane ci diggante nit ak moroom ji. Lam wane ne maanaam tey dëgg la, maa ngi taxaw tiim di leen waayal ngeen di bëgg, waaye terewul man ak yéen ñoo yem fa Yàlla. Lañ may laaj ëllëg, loolu lañ leen di laaj. Lay jógee suñu borom di dal doomu aadama bi moo may dal yéen nii. Ni ngeen di feebaree noonu laay feebaree. Nañ jàpp ne Yàlla rek moo fi nekk. Lii am ndox la, du ay xeer. Wax nag kenn du ko déglu, dañ koy dégg. Ayca, maa ngi lay jaajëfal.
Kon damay tàggatoo ne.
Waaw, da nga loo fi waxati?
Non, amul leneen lu may wax lu dul showbiz la. Showbiz la kese.
Waaw, jërëjëf.
Man doy bu ma yeggoon ba niveau waaye du ma def dara ci lu dul showbiz. Da ngay xool nooy doxalee sa marketing. Loolu kese la. Yaa ngi comprendre? Man Sidi Diop bañ ko jàppee dama ne woon showbiz la, mais ba ma gisee ndel bi laa xam ne du showbiz. Yaa ngi comprendre? Loolu la. Et j'en profite pour vous dire que mes boucles d'oreilles viennent de Mouhamed Diop, adresse marché Castor. Moom nee naa la bu rafetee rek moom la. Chaque jour mu woo ma, yónni livreur wala mbaa ma dem jëli ko, mu ne ma jaaro yi ma lay jox nga takk, amul plateau boo koy takk fii ba Las Palmas, soo fa demoon du am koo toogal ku takk plateau yi. Te yaakaar naa jaaro yi man rek ngeen ko gis. Donc Mohamed Diop, marché Castor, moo ma ko jox. Voilà, donc et j'en profite aussi pour souhaiter sama manager, sama papa Abou Sefa, I love you, I wish you all the best, all the happiness, all the beautiful. Maa ngi lay gërëm sama xarit bu baax bi. Léegi damay woote seen kër, loo war a sol loolu laay sol, ma bëri doole.
Ay ci jërëjëf, maa ngi lay kontaanee sama rakk ji, di am mbégte bu baax a baax ci ànd gi nga xam ne àndoon nañ ko ci bi di émission bi nga xam ne moo di Kabou Danse. Lépp loo xam ne lu ñu fi waxtaanee la rek, mu nekk loo xam ne ni dañ ko bëggoon a traité ci norme yi nga xam ne noonu la amee te noonu lañ koy defee sax saa su ne. Mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogam, lépp lu ñu fi wax mu jub lool rek, nañ xam ne suñu borom la neex, waaye lépp lu fi dëng tu ne ak lu fi mën a jàdd côté rek, nañ xam ne ci ñun ñii la. Te ñu ngi koy tuub bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen ñu koy wéy di ñu ko topp, di leen ñaanal jàmm ji sax dakk, ndax nee naa la yéen yéenay suñu doole te doole jën ndox la. Moo tax fu ñu toll dañ leen di ñaanal ngeen da am jàmm ak xéewal ak pas-pas boo xam ne di ngeen mën a wéy di ànd ak ñun, ñu leen di jox ay information réelle. Di ñaanal bu baax a baax sama sëriñ bi, Sëriñ Modou Abdoulaye Mbacke, Yàlla suñu borom kàttanal ko. Waaye ki nga xam ne tamit di doomam, di xaritam, muy Sëriñ Basirou, sama xarit bi, sama waa ji, sama waa ji nga xam ne maa ko waayoo ba ñëpp xam ko, mooy Sëriñ Basirou, Sëriñ Basirou Mbacke. Maa ngi lay ziar di la kontaanee bu baax a baax, sama sëriñ bi. Yow Yàlla def nga nekk sama féete, waaye nag maa ngi lay ñaanal jàmm ci sax dàkk, ndax nag sa soppe baa ngi nii toog jàkkaarloog yow di la ñaanal. Noonu laa koy ñaanalee képp koo xam ne yaa ngi ñuy doon seetaan en direct, di leen kontaanee bu baax a baax. Lu duuf ci nag bi xaju ci cin li, te nee naa la ndox mu ngeen naan mu tax laa mar, boo ci naanee tuuti day doy. Mbokkee xarit yi, ñu jox leen dig daje vendredi incha Allah, ñu ànd ak yéen ci Kabou Danse. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.